Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defe jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Tey ñu ngi ñëw ci ba tey, kon ñu ngi ci suuratul Baqara, ñu toll ci aaya 176, mooy 176, 176, muy laysal birru. Bu dee ci Xafs nag mooy jàng laysal birra ak di wax naan walakinnal birra, waaye bu dee Xafs moo jàng laysal birru ci yenn ti téere yi, kon ki koy tiim mu bàyyi ko xel. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitab wan nabiyina wa aata al maala ala hubbihi zawi al qurba wal yataama wal masakina wa ibna sabil wassaa'ilina wa fi riqaab wa aqaama alsalata wa aata zakat walmuufuuna bi ahdihim iza aahadu wassaabirina fi lba'saai waddaraa wa xiina alba'si ulaika allasina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Aaya bi nag aaya la boo xam ne lépp rek, lépp lislaam mi ngi ci biiram, lépp lislaam rek mi ngi ci biiram. Suñ ko bëggoon a faram fàcc di ko waxtaane dana jël waxtu wu yaatoo yaatu, ndax lépp rek dañ ko mën a indiwaat ci biiram. Ba xool daanaka yin lay jàngal ngir mu wéral sa ngëm Yàlla, te nga koy jàng ci tasawudu sixaar ci njëlbeen gi sax, yooyu yëpp daf koy indi. Lay jàngal mooy lu mel ne gëm Yàlla ak gëm dekki ak dajeek Yàlla mu jox la say jëf muy yawmal qiyaam, ak li nga xam ne mooy gëm malaayika yi ak téere yi ak gëm ne yonent yi Yàlla leen yónni. Yooyu yëpp andi na ko ci biir. Bim ci andiwul rek mooy gëmub dogal, muy alqadar, waaye juróom benn yi daanaka da nga koy fekk ci biir. Waaye nag boo xoolee aaya bi moom tomb yim ci indi yëpp boo ko xoolee 10 la, andi na ci 10 point yoo xam ne yooyu mooy tax nit ki ak njullitam wér, mu dëggu ci kanamu boroom subhaanahu wa taala, ñu mën koo limtam ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, ñoo wekk seen boroom ba taxaw ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Moo tax mu daanale ko ulaayika alladina sadaqu, ñooy ñi nga xam ne ñoo dëggal, wa ulaayika humul muttaqun, te ñooy ñi nga xam ne ñoo wekk Yàlla dëgg-dëgg. Mënoon lu mënoon a yaatu nag, waaye xañ na du ñàkk danañ ko yaatal incha allah ci yeneen jataay yi ñuy def, lu mel ne fahal mi mudakkir ak yu mel noonu. Xaj na du ñàkk yeneen jamono yoo xam ne danañ ko jël gën koo jàngat bu baax a baax. Teewul sax ci dars bi insha allahu taala danañ ci ma def ay leeral. Suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, déet daal mbaax ak mbaax ci boppam nekkul rek daal maanaam ci jiblu ci mashriq wal maghrib, nekkul rek ngay julli jëm ci Kaaba gi waaye wala ngay julli jëm ci fa nga xam ne moom mooy baytul maqdis. Soo xoolee li ñu romboon ci ginnaaw, jàngoon nañ fi nga xam ne fa la yonent bi daan jullee di jëm ci li nga xam ne mooy Kaaba gi. Ginnaaw bi mu gàddaay dem Madina, muy julli di jëm ci baytul maqdis, ba ginnaaw bi suñ borom wëlbatiku joxaat ko ndigal mu wëlbatiku di jubluwaat ci Kaaba gi ak ya ca xewoon yépp. Ba mu bàyyee xibla bi nga xam ne mooy Kaaba, ku faaru Màkka yi bañ ko yëgee nañ ko doon mettitloo ak nañ ko doon sànnee ay kàddu. Waaye ba mu bàyyiwaatee baytul maqdis di jubluwaat ci Kaaba gi itam, yahud yi wax yiñ ca waxaat yépp, ba ci sax lenn ci jullit ñi nga xam ne ñoom it jëm fee ba yàgg nga jëm fee xaw na leen a jaaxal. Suñ borom di wane rek ne moom mbir yi nekkul foofu, mbir yi moom nekkul ci jëm fii ba yàgg nga jëm fee, loolu moom ay ndigal la rek, moom luñ ko ci digal rek lañ ko digal rek lay def. Waaye mbaax gi du loolu, mbaax gi mooy Yi muy bëgg a wax, te buñ ko toppee dana mat juróomi, maanaam dana mat 10 tomb yoo xam ne mooy tax nit ki ngëmam nekk ngëm gu wér, te it mu doon kuñ mën a lim ci ñi ragal Yàlla. Moo tax ma ne laysal birra an tuwallu wujuhakum, déet mbaax daal di nekk ci ngeen di féetale seeni xar kanam ci penku bi baa ci soowu bi, di ko jëmale Màkka baa Baytul Maqdis. An tuwalloo, ngeen di jëmale wujuhakum seeni kanam xibalal mashriqi ci wàlli penku bi, wal maghribi wala soowu bi. Walakin al birra, waaye mbaax dëgg dëgg daal mooy yi muy bëgg a wax. Lan sax mooy baatu al birru ci boppam, muy mbaax? Al birru mooy ku nangu, ku nangul Yàlla, mu noppi itam nangul nit ñi ca la neex Yàlla. Mooy nit ku nangu mokk ci kanamu boroomam, ci wommatu ca la neex Yàlla, di moytandiku la naqari suñ boroom, waaye itam ci wetu digganteem ak doomu aadama itam mu wan leen ak mokk ak nooy ak mbaax, nangul leen lépp loo xam ne Yàlla terewu ko. Loolu mooy albiru. Suñ boroom di wane ne mbaax googu nag kii rek la, te mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla. Man amana billahi, mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla tamit dëgg ci moom, nangu na amuk suñ boroom gi subhanahu wa taala. Wal yawmil axir, mooy gëm na itam ëllëg yawmal qiyaam, xam na ne dekk ak fay jëf am na. Wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Wal malaayikati, gëm na itam malaayika yi, xam na ne mbindee fi suñ boroom lañ yoo xam ne Yàlla moo leen bind ci leer, feesal asamaan yi ak suuf yi ci ay malaayika, yi mu bind leen ci jalaal, yi mu bind leen ci jamaal. Juróom-ñaari asamaan yi suñ borom feesal ko dell ak i malaayika, bind leen ci jamaal. Juróom-ñaari suuf itam mu feesal ko dell ak i malaayika, bind leen ci jalaalam. Mu gëm itam li nga xam ne moom mooy alkitaab, lim ne wal kitaab bi day ko def mu nekk benn téeréem muy alquran, waaye dafa wane rek ne alquran daa yóbbaale mboolem téere yi Yàlla masu yónni yonente yi, ndax yooyu yëpp waxi kenn ki képp la muy sun borom. Téere bu mas a jaar ci yonente yi moom moo ko fa jaarle woon, moo ko yónni woon. Kon jërul ñu koy lim ci ay téere yu bari di wax alkutub, déedéet. Moo tax ma ne rek wal kitaab ak téere ba, te bu ci jubloo alquran mu yóbbaale mboolem téere yi yonente yi yoroon. Ndax ci gëm gi nga gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ngay gëmaale mboolem yonente yi ak seeni téere, ndax moom moo la koy wax. Wan nabiyiina, ak nga gëm yonente yi ci boppam. Boo gëmee Muhammad Rasulullah itam nga jàll gëmaale mboolem ñi Yàlla yónni woon. Foofu fi la dugale gëm Yàlla ak yawmal qiyaam ak malaayika yi ak téere yi ak yonente yi. Lu koy juróom benneel nag ci booy jàng ci téere yi mooy liñ ci dolli muy alqadar, muy gëm ab dogal, xam ne lu am Yàlla moom mooy ki ko dogal. Nga xam ne dara du ko rëcc di am, dara du am te yëgu ko, te lépp lu am rek moom la soob. Su ko defee da nga jàll ci yi nga xam ne moom la suñu borom di lim, nga xam ne mooy tax nit ki ñu mën a wax ne ak ngëmam mat na te itam ragal na Yàlla, mooy wa aatal maala ala xubbihi, mu doon koo xam ne day joxe alalam te fekk bëgg na li muy joxe. Wa aataa, mu joxe almaala alal ji ala xubbihi, ànd ko soppam, waaye demul ba doyal ci door koo joxe. Li nga doyal moom ba amatoo ci soxla door koo joxe, loolu moom njariñam du bari. La ëppal njariñ mooy loo xam ne yow mi koy joxe yaa ko gën a bëgg sax ki nga koy jox. Ba tey yaa ngi ciy am soxla, yaa ngi ciy am aajo, yaa ngi koy bëgg, waaye nag nga daal di koy joxe te Yàlla tax. Nga xam ne da ngay mel ne ku dagg ci sa yaramu bopp joxe ngir soxla goo soxla li nga xam ne yow moom nga joxe. Yonent bi day waxoon na ko, nee woon na maanaam sarax bi gën mooy koo xam ne li muy saraxe bi mu koy saraxe wér na, dara jotu ko, te itam bëgg na ko, foqale na ba tey. Ndax xam nga ki wéri di moom mën naa yaakaar ne day faatu tax mu tàmbale jël alal ji di séddale, te bu xamoon ne day wér du ko joxe. Ki foqale it mooy ki bëgg li muy joxe it bëgg na ko, waaye su fekkoon ne lu mu bëggatut la it mën na koy joxe sax te fekk da ko soxlaatut moo tax mu di ko joxe. Waaye wér nga, dara jotu la, am nga ci aajo bu baax, Boole ci ba noppi nga di ko joxe, loolu mooy sarax bi ëpp doole. Moom la ne wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Te it buñ leen ko jox dañ naan leen innama nut'imukum li wajhillahi, nga xam ne laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Ñun de dañu leen di leel rek te ñu ngi leen di jox loo xam ne ñun ñi leen koy jox ñoo leen ko gën a bëgg. Ñu koy jox miskin yi ak jirim yi ak ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ay prisonniers lañ, naan leen liñ leen di jox dañ leen koy jox rek li wajhillahi taala, Yàlla rek tax ñu di leen koy dimbalee, sàkkuun ci ngeen fay ñu, sàkkuun ci ngeen sant ñu. Loolu mooy joxe te Yàlla tax dëgg-dëgg. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen am mukk ak mbaax lu dul ne da ngeen a dundale ci li nga xam ne bëgg ngeen ko, waaye dem ba doyal ci mbir door koo joxe, loolu moom ak yebaate rek la, ak yebaate rek la. Loo dem ba soxlaatu ko, donte ka nga koy jox soxla na ko sax, waaye dem nga dem ba soxlaatoo ko door koo joxe, loolu moom aw yiwam bariwul. Moo tax mu ne wa aatul maala ala hubbihi, ñu ngi koy jox zawil qurba, ñu koy jox jege ñaale yi. Li wolof naan bay ci sa wewu tànk, booy dimbalee nga tàmbalee ci sa mbokki bopp. Wal yataama ak jirim yi, ñi nga xam ne dañoo teel a ñàkk waajur, ñàkki taxaw. Wal masaakin ak miskin yi nga xam ne dañoo néew doole. Miskin mooy ku ñàkk lool te xañ na munta laaj dëgg-dëgg. Foofu nag indi fi baatu faqir, waaye faqir mooy koo xam ne moom moo tane miskin. Faqir foo ko fekk mooy tane miskin, miskin moo gën a tar ak ñàkk. Miskin mooy koo xam ne ñàkk na ba moom mën naa xëy dara dara lum lekk baalum naan sax mën na koo bañ a am. Faqir nag mooy koo xam ne am na dara waaye nag lam am matu ko dundub ren ba déwén. Wabni sabil mooy koo xam ne ab jullit la dib doxandéem tak cib dëkk, amatul lu ko jàllale ca dëkk ba mu jëm, ñu war a jàppalanteeg moom ba mu am lu ko delloo cib dëkkam. Donte dëkk ba mu dëkk sax am na fa alal, waaye fi mu nekk amu fi alal te amul ko ko mën a lebal. Su boobaa ba fa baytimaal am, baytimaal ba fa amee muy alal joo xam ne jullit ñëpp ko bokk, ca lañ koy jox mu paas ngir ma dellu fa mu jëm. Wasaa'iliin ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk bay laaj, mutakafif, koo xam ne ñàkkam yóbbu na ko foo xam ne boole na ca rusta génn sax di tàllal loxoom di laaj, kooku ci ñi amee àq ñu war leen a dimbali ci lañu bokk. Lim naan xaqun maalumun lissaa'ili wal mahrum. Wa fi riqaabi ak ci njaam itam. Riqaab nag mooy nga fekk koo xam ne ab jaam la nga goreel ko te Yàlla tax, nga xam ne yaa ko moom muy sa alal nga goreel ko te Yàlla tax. Baa nga fekk keneen moomoon ko koo xam ne ma ngay def ak moom li ñuy wax mukaataba, keneen na ko moom koo xam ne nee na ko boo ma joxee nangam daal di gore, soo ma joxee nangam gore moom sa bopp. Muy jaam boo xam ne ab jullit la, gëm na Yàlla waaye moomul boppam, ka ko moom nag am na lu mu koy laaj ngir mu moom boppam, nga mën a jël ci sa alal nag fayal ko loola ngir mu jot boppam mën a nekk as gor. Wa aqaama salaat ak ngay taxawal li nga xam ne moom mooy julli, fonk waxtu julli juróom yi ni ko sun borom diglee. Wa ata zakat ak di nangoo joxe azaka itam ca la nga am bu fekkee war na ca, ca na ko Yàlla diglee. Wal moofoona ak ñi nga xam ne dañuy matal bi ahdihim ci seeni daal isaa ahadoo ndéem daalante nañ ko. Foofu itam gis nga mi ngi fi tagg ñi nga xam ne duñ wax mukk luñ narut, luñ daalanteeg seen moroomum jaam rek fekk na nar nañ ko, te buñ ci amul benn ngànt itam danañu ko def. Ndax léeg-léeg nit di la wax loo xam ne naru ko, léeg-léeg nit di la wax loo xam ne gëmu ko. Am na koo xam ne lim lay wax bim la koy wax rek moom naru ko, mi ngi la koy wax nii rek waaye sax naru ko, gëmu ko itam. Loolu moo ñaaw, waaye Yàlla ma nga tagg nag ña nga xam ne luñ lay wax booba loolu la ñu nar. Xam nga loo wax rek daal koy def, Yàlla rek moo ko man, waaye nag looy wax na fekk muy loo nar. Waaye mooy ñi nga xam ne moom luñ la wax rek nar nañ ko te daan ci jéem seen kéemtalaayal kàttan. Moo tax mu ne wal muufuuna bi ahdihim mooy ñay matal seeni daal isaa ahadoo ndéem daalante nañ ko ak seen moroomi jaam.
Ba tey itam la ñu daalanteeg seen boroom itam, muy seen digganteeg seen boroom it, ñu ciy góorgóorlu la ñu mën. Di ko fukkeel nag ci fukki tomb yooyu ma doon wax mooy as-saabiriin. Moo tax mu ne was-saabiriin ak way muñ yi, ñi nga xam ne dañuy muñ bu baax ci fil ba'saay, ci tartar yi, muy tartari àdduna yi, muy jafeñ-jafeñ yi ak xat-xat yi, wa daraay ak xeeti lor yi, mel na xeeti tawat yi metti yi dal jaam ñi yooyu. Wa xiinal ba'si, ci waxtu wa nga xamee ne tartar am na, nga xam ne bu jamono taree du tee ñuy muñ di sàmm seen diine, di sàmm seen ngor. Xeeti lor yi faral di gaar tam, lu ci dikk rek ñuy xam ne ci Yàlla la bawoo, di muñ. Ñu ne ulaayika, ñooñu daal ci dëgg-dëgg, allasina mooy ñi nga xam ne sadaqu, ñoo dëggal dëgg-dëgg ci seen digganteeg seen boroom. Nga xam ne buñ ne gëm nañ Yàlla rek ñoom wér na, buñ ne gëm nañ Yàlla rek dëgg la, wér na. Loolu nag bu ko waxee day tekki ne kon am na ñu mën a wax ne gëm nañ te fekk wérut, waaye ñii moom seen ngëm moom wér na, dëggu nañ ci seen digganteeg seen boroom. Alquran wax na ci suratul xujuraat ne qaalatil a'raabu amanna, waaye qul lam tu'minu, ni leen rek gëmu leen, ndax qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, wax leen rek daal yéen a ngi womatu ci diine ji rek. Yéen daal bu nit ñi julli gis na yéen a ngi julli, bu ñu woor yéen a ngi woor, waaye dëgg-dëgg ngëm moom tàbbeegul ci seen xol. Qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala ma yadxulul imaanu fi xulubikum, ndax ngëm moom dëgg-dëgg tàbbeegul ci seeni xol. Am na faneen fu ne wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, képp ku gëm Yàlla dëgg-dëgg tamit dëgg ci moom, Yàlla dafay gindi xolam. Ñii nag moom Alxuraan nee na buñ ne gëm nañ rek dëgg la. Ulaika allasina sadaqu wa ulaika, te ñoom itam hum ñoom ca dëgg-dëgg rek almuttaquuna mooy ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, ñooy ñi nga xam ne seen ngëm dëggu na ci seen digganteeg seen borom, te itam wekk nañ seen borom subhaanahu wa taala, wegu jëfe ay ndigalam ak a moytu ay tereem. Wa ulaika humul muttaqun, al muttaqun mooy ñi wekk Yàlla, wegug di jëfe ay ndigalam donte ko diis na ci seen bakkan, ak di moytu ay tereem donte neex na ci seen bakkan. Boo ko doon lim fukki yi ngir mu leer ci yow, da ngay wax ne man amana billahi mooy gëm Yàlla, wal yawmil axir mooy gëm bis bu mujj ba muy yowmal qiyaam, wal malaayikati gëm malaayika yi xam ne mbindeef yu am la te Yàlla leen sàkk, wal kitaab mooy nga gëm Alxuraan ak mboolem téere yi, wal nabiina mooy nga gëm mboolem yonente yi. Loolu juróom la. Yenaa la nag fukk la, nga jàll ci juróom yi des muy wa aatal maala ala xubbihi, koo xam ne la mu am dajay joxe te Yàlla tax, te fekk la muy joxe itam bëgg na ko. Foofu nag suñu borom daa jàll nag lim ña nga xam ne taamu nañ ñu jox leen ko, muy zawil qurba wal yataama wal masakin wabni sabil wa saailina wa fi riqaab. Ñooñu moom dañ leen tudd rek ngir ne booy joxe ñii ñoom mat nañoo jox. Waaye wa aatal maala ala hubbihi moom boo ko limee nga xam ne mooy juróom benneel bi. Juróom ñaareel bi mooy wa aqaama salaat, mooy nangoo taxawal julli, fonk waxtu julli juróom, mooy juróom ñaareel bi. Juróom ñetteel mooy waa ata zakat, nangoo joxe azaka bu fekkee war na ca la nga yor, mooy juróom ñetteel bi. Juróom ñeenteel bi nag mooy wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu, mooy ña nga xam ne luñ daalanteeg seen moroom jaam danañ ko sàmm, luñ daalanteeg seen borom ci kaw suuf danañ ko sàmm, muy juróom ñeenteel bi. Fukkeel bi nag mooy wassaabirina, mooy ñi nga xam ne dañuy muñ ci xat-xati jamono ak i loram. Wassaabirina fil ba'saai wa daraa wa xiinal ba'si, ñi daal ci dëgg-dëgg ulaayika allazina sadaqoo wa ulaayika humul muttaqun. Kon aaya jooju xam naa insha allahu taala ci lañu yem, bu ñu jël siwaatee gën koo topp ak yéen baax.